Paludisme, tension, diabète, tuberculose, ki mu dal sonal la lool, ñëwal fii ñu fajal la ko.
Le centre de santé Annette Mbaye d'Erneville de la commune de Ouakam est sponsorisé par Christina Médical, Prodige Pharma, Rainbow Tech System et la commune de Ouakam.
Réew weer gu yaram ni mu amee solo ci doomi aadama. Annette Mbaye disponible 24 heures sur 24. Kon d'Erneville de doy na ñoo.
Salaamaaleykum Sidia, maa ngi lay fay, di la ziar, di nuyu ami internet yëpp yuy suivre centre de santé Annette Mbaye d'Erneville, di nuyu suñu CDS yi, suñu prestataires yi, teg nuyoo bi ci loxo docteur Diop, di nuyu bàjjenu gox ak acteur communautaire ak képp koo xam ne yaa ngi suivre centre de santé Annette Mbaye d'Erneville. Waaw Sidia, xam nga boo ñëwee Sénégal ne bàjjen, ñëpp xam nañ luy bàjjen. Bàjjen mooy ki nga xam ne mooy mag wala rakku baay. Youssou Ndour way na ko. Bàjjen mooy ki nga xam ne bu càmmiñam waree wàccee jabar, moom moo koy wàccee. Bu doom juddoo, ñu muur ko, mu tudd doom ji. Bu doom ji matee, bu dee doom ju góor mat dugg néegu góor, moom moo ko fay yóbbu. Bu matee wàccee jabar, moo ko koy wàcceel. Bu dee doom bu jigéen aussi, bu matee dem nu mu tudd sëyi, bàjjen moo ko fay yóbbu. Donc bàjjen nekk lépp, nekk jigéen d'abord. Jigéen moom, xam nga boo waxee jigéen rek wax nga jigéen, mu nekk lépp. Donc kooku mooy bàjjen. Bàjjenu gox nag, projet président de la République Ablaye Wade la woon, moo ko fi wàccee décret. Moo tax bañ nañ ko ba ñun du ñu wut kayit, ndax décret présidentiel moo ñu fi wàccee. Ñu tànnoon ñi ci ay junni junni jigéen yoo xam ne ñu ngi ci communauté bi. Ñu ne nañu tànn femme leader, maanaam jigéen boo xam ne jiite na, nañu tànn koo xam ne mën na dimbali, nañu tànn koo xam ne mën na taxaw prestataires yi, délégué de quartier yi, imam yi, ñëpp taxawoon. Boobu ñu tànn ay bàjjenu gox, mais yemu fa rek, yóbbu leen, former leen, former leen ci xexe ba fexe ba xeex ndeeteelu yaay ak doom. Nu ñuy xeexee ndeeteelu yaay ak doom? Fexe jigéen ñëpp wér d'abord. Balaa jigéen bi di ëmb, na doon jigéen bu wér, parce que jigéen bu wér moo mën a jur doom ju wér. Bu ëmbee, ñu fexe ba mu dem ci structure sanitaire yi. Buy wasin, ñu fexe ba mu wasin ci structure sanitaire yi. Doom yi, ñu fexe ñu suivre ko ci structure sanitaire yi, mu ñàkku ba ñàkkam mat. Donc loolu moo nekkoon suñu liggéey à la base, santé de la mère et de l'enfant. Ñu dem ba ci kanam nag, partenaires yi ñëw, xam ne lii am na njëriñ, li ñuy def am na njëriñ. Ñi nga xam ne mooy INTRA ñëw fi ak HTA, maanaam ñuy tension yi nga xam ne bàjjen yaa ngi ko doon jël ci kër gi. Plan ñëw fi ak programme national de la tuberculose, ñuy liggéey xeex fi tuberculose. PALU ñëw fi liggéey ak ñun ak yeneen ak yeneen ak yeneen, boole ak yi ñu doon liggéey ci santé de la mère et de l'enfant. Boo waxee bàjjen, peut-être après dugg nañ fi ci bu programme bourse familiale, dugg nañ fi ci programme mairie, dugg nañ fi, mais boo waxee bàjjenu gox, doo wax leneen lu dul santé. Ñun suñu liggéey à la base lépp santé la, mais boo waxee bàjjen, wax arrangé xeex yi ci koñ bi, arrangé xuloo yi, jubaat la nit ñi, leneen dugg ci, mais ñun santé kese mooy suñu liggéey. Donc dañu nekk trait d'union entre la communauté ak les points de prestation, maanaam entre bu ñu jëlee Wakaam ak centre de santé yi ak médecins yi, di woon nit ñi nan la ñu mën a jaar ba wér, nan la ñu mën a jaar, fan la ñu mën a jaar ba faju. Ñi fi ne nag, presque léegi moom bàjjen gox yëpp dañ fi ne, bàjjen gox yooyu yëpp dañ fii ne. Xam nga aussi, buñ la ubbilee kanam rek da ngay ñeme. Yàlla dafa def dañoo jubóog suñu CDS, Yàlla dafa jëf def ñu jubóog suñu ay prestataires, loo tax ñu fi ne. Mais am na ñu fi ne ñoo xam ne bu weer deewee dañ leen di fay. Ni ñuy fayee prestataires yi fii liggéey, noonu lañ leen di fayee, parce que dañu reconnaître seeni mérite, reconnaître ne la ñuy liggéey fii am na njëriñ, ba CDS bi fi ne bu weer dee bu fayee ñi muy fay, bu daf leen di fay. Donc mais liggéey fii ak liggéey ci communauté bi yëpp, bu ñu fayul woon aussi dañ koy def. Mais six bàjjen ñu ngi fi yoo xam ne su weer dee, macha Allah, CDS bi dañ leen di fay, te ñu ngi leen koy gërëmee, ndax xam naa ne néew na structure sanitaire Sénégal yu fi am six bàjjen, yu fi am sax benn bàjjen gox yu ñuy fay, waxtuma la six. Ndax nag tooguma, j'ai fait le tour du Sénégal, xam naa li am Sénégal, xam naa ne li am fii centre de santé Annette Mbaye d'Erneville du fépp la am. Xam nga looloo taxoon ñu ne bàjjenu gox bu ne na liggéey fa mu dëkk, ndax balaa nga ne naam ne fa, boo bëggee dimbali ne na nga xam lu muy dund. Képp ku fi ñëw jóge ci Wakaam, boo fi ñëwee am na bàjjenu gox bu dëkk sa koñ. Boo fi ñëwee mënoo rek, ci moom ngay dellu, parce que li gën a bëri sax ñoom ñooy référé. Bu ñu référé nit ki mënul, si ñoom lay dellu. Donc kii nu mu tudd, cas sociaux yooyu, Ba ñuy soog a defal programme yi, man ak sama ay morom dañ daan yor leket di yelwaan. Loolu defe naa ni bëri na ñu ko gis Wakaam. Ñu bëri woo naa leen Wakaam di remercier nit ñooñu. Woo naa leen ci Wakaam di leen wax ñu jàppale ma ci ay ordonnance cas sociaux wala ay nit yoo xam ne dañu war a dem faju. Tey Yàlla dimbali ñu, ñu jàppale ñu bu baax, ndax demoon naa ba benn moment président CDS, bon, secrétaire exécutif bi dama lay jox sa cachet pour cas sociaux yi. Ma ne ko déedéet, kon damay yàq seen liggéey, ndax mën naa ko defal sax koo xam ne yelloowu ko. Téye leen rek, kii nga xam ne yelloo na ko, bu ñëwee dinaa leen ko yónnee. Dem nañ ba CDS bi, cas social bu ñëwee ñu xam ne dafay am rendez-vous, feebar la boo xam ne dafay soxla di ñëw di ñëwaat, dañ koy cotiser ci mutuelle de santé bi. Léegi léegi ci daaw ci moment bi defe naa amoon nañ fi ay triplé. Triplé yi ba ñu leen jëlee en charge gratuitement lépp, ba jox leen yére ak meew ak yëpp, CDS bi daf leen fayal ci mutuelle de santé bi. Ba tey jii gis naa leen fi, dañoo ñëw faju si te fayuñu dara ci faju bi, mais benn garab fayuñu ko. Li fi am dinañ leen ko jox, li fi amul dinañ leen jox bon ñu dem pharmacie. Donc loolu aussi dañ koy sante Yàlla. CDS bi vraiment amatuñu problème bu bëri ci nu mu tudd cas sociaux yi. Dama yegg feneen parce que gis nga dafay mel ni feebar dafay mel ni dafa gën a yeb nit ñi ñàkk. Fii à la base poste de santé la woon, ba mu yàgg ñu ne un centre dédié à la santé de la mère et de l'enfant. Ba tey mu ñu mën a wax am na ay tension dinañ ko am, na pédiatre, am na ay spécialité. Loolu yëpp daf ñu koo gën a yombal, ndax suñu cas sociaux yooyu dañu doon obligé di leen gunge Dantec wala di leen gunge Fann. Bu ñu demee ñun ñooy lijjanti ticket bi, ndax xamuñu fa kenn, mënuñu faa lijjantal. Bu ñu ñëwee yoraat suñu lekkat. Ñooñu tey fii la ñuy fajoo ci centre bi, rencontre spécialiste, mais seeni garab fii lañ koy jëlee. Donc loolu yëpp daf ñoo dimbali ci cas sociaux yooyu, parce que aussi ci communauté bi la ñu bokk. Pape Biram Diouf, boo ko tuddee da ngay tudd suñu xarit, nga tudd ku ñu bëgg, nga tudd ku ñu yëg, nga tudd ku ñu yaatal, parce que ñun wutuñu fii dara, wutuñu fii liggéey bi, Yàlla moo ñu ko teg. Xam nga ku signé bénévolat moom signé nga ko ba pare. Bénévolat boobu nag ak Yàlla lañ ko signé, ne dañuy dimbal suñu ay communauté. Yenn saa yi ñu yelwaan pour maye, yenn saa yi ñu xañ suñu bopp pour maye, mais lu bëri nag daf ñu koo teggi, lu bëri daf ñu koo teggi. Ndax dama la wax ne Sidia, ki yor ay millions bëgg faju, bu demul clinique, demul principal, bu ñëwee fii day jënd ticket dem directement ci médecin bi. Boo gisee taxawaalu bi bëri ci cour bi, ani Ngóone, ani Mariama, ani Ayta, bëri rek moyen mooy tax, ñàkk moyen ak ñàkk xam foo jaar. Mais lépp lu si yegg si su ñun, suñu yeggee si moom daf ñu koy yombal ba mu yomb. Accessibilité, dañ koy woo guddi, koy woo bëccëg, dañ koy woo fajar, dañ koy woo naaj bu tàng, mais fépp fuñ ko woo mu ngi ñu ciy fekk. CDS la fii de ci centre de santé bi, mais dañuy defi causerie fële ci biir dëkk bi, mu ñëw taxaw ak ñun ci causerie bi, jox ñu xaalis ne ñu loué leen chaise, jënd leen ndox, ngeen jox nit ñi ñu naan. Donc relation boobu moo nekk suñu diggante ak Pape Diouf. Dinaa ci tudd sax koo xam ne peut-être neew fi, muy Alsane Ndiaye. Ñëpp xam nañ ne centre de santé Wakaam at yëpp dafa tëj, ñu ngi nekk ci liggéey, Yàlla na àgg ak jàmm. Nu mu tudd dentiste bi rek mooy fonctionner, mais moom sax mu ngi ciy def loxoom. Xam nañ ne bu foofu ubbi woon ni fii ubbee ni Pape Diouf di def, dina ko def. Donc ñun daal suñu ay CDS mere wuñ leen dara, te ñun nag suñu waxee communauté bee wax, parce que communauté bi lañ fi toogal. Waaw, parce que suñu jumtukaay la ñu mës a liggéeyee, for kaye fii jël registre, wante chaque année dinañ ñu jox suñu ay registre yoo xam ne mën nañ ci liggéeyee, enregistré, ndax booy liggéey te capitalisé woo amul njëriñ. Ñuy dem di dem di dem ba at bii mu jënd ay portable yu simple jox ñu pour ñu mën a coordonner, wootante suñu biir. Ñu woo ma, ma woo Mariama, Mariama woo Ayta, kooku woo keneen, di ci def crédit, def ci puce, di ci def crédit. Mu dem ba benn moment mu jël ay tablette joxaat ñu tablette yooyu ñu mën cee coordonner, parce que tey nag moom ñun tam dañoo nekk ci kii bi de, ci li xew. Pape Biram Diouf moo ñu ko jox ak CDS Wakaam, centre de santé Annette Mbaye d'Erneville. Tey ñu yor suñu groupe WhatsApp boo xam ne au lieu ñu daan xëy di woo kii, kii woo kii, kii woo kii, dañuy joxe information sur le champ. Tey am nañu réunion boo xam ne d'urgence la, parce que ñëpp gis nañ Covid bi, Omicron baa ngi fii kii. Ci suba Lañ ko wax ci groupe bi, mais gis nga bàjjenu gox yi fees nañ fi. Donc moom moo ñu ko yombalal, looloo tax ñu mën koo def. Donc ñu ngi ko ci remercier bu baax a baax, lépp ci collaboration bi, yëpp ci yombal liggéey bi. Gis nga nit, soo ma mayee tey saaku ceeb, dama koy lekk peut-être 5 jours, 10 jours mu jeex. Mais gis nga yëg, kenn mënu koo fay nit. Ñun suñu diggante ak monsieur le maire Samba Bathily, yëg moo fa ne, parce que ñëpp xam nañ ne tey délégué de quartier yi suñu ay ndijaay, suñu ay papa, ñoom lañ fi fekk. Ñoom tam ñu nekk di leen nuyu, di ko teg ci loxo suñu ndijaay El Hadj Mamadou Kane, seen président. Délégué de quartier yooyu tey boo ñëwee fekk Bathily, Samba Bathily, monsieur le maire organiser dara, bu tegee chaise nii réservé délégué de quartier, day teg chaise nii réservé bàjjenu gox. Loolu mooy li jëkk, mooy yëg. Accessibilité, heure buñ ko soxlaa dinañ ko jot, heure buñ ko soxlaa dañ koy jot. Dañuy wax aussi moom mooy le président des CDS, du conseil de direction. Donc CDS yi lu ñu mën rek, moom moo leen ko mënal, ñoom ñu mënal ñu ko. Parce que aussi ñaari bàjjen yi ñu fi jëkk jël ci ndigalam la. Après la ñu xool di soxla personnel yokk bàjj, mais bàjjenu gox ñaari yi ñu fi jëkk jël ci ndigalam la. Donc mu nekk suñu partenaire, nekk suñu àndandoo. Ñun nag mën nañu far, mais duñu xeex aussi nguur, parce que Yàlla dafa dogal comité de développement bu fi taxaw, ñun dañ cee war a bokk. Au niveau national, président national des bàjjenu gox mu ngi ci au conseillère la. Au niveau régional, au niveau départemental, au niveau arrondissement, conseil de développement bi am, ñun dañ cee bokk. Au niveau communal aussi dañ cee bokk. Te bu ñu liñ ñu war a yëgal, ñu ngi ñu koy yëgal. Donc collaboration bu rafet, collaboration bu féex, collaboration bu neex moo am suñu diggante ak monsieur le maire Samba Bathily Diallo. Fii Yàlla dafa def maa fi fekkee lépp, maa fi fekkee bâtiment bi kese kese, mu nekk bureau ICP, bureau bi ñu defoon ci pharmacie, bureau bële observation, ak fële ñu fay jaay tiko, ak bureau sage-femme. Première pose pierre biñ fi def, man la fi fekkoon nit. Ñetti nit ñoo fi newoon: président comité bu yàgg ak man ak représentant du maire. Boobu ñun dafa meloon ni lépp ci ñun. Ba mu paree aussi ñu ngi sant Yàlla, fekkee nañ ko, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ba centre de santé bële ñu xamee ne il faut ñu tëj ko, liggéeyaat ko, ñu ñëw fii, jaaxle woon nañ, parce que ñaari centre de santé buñ ko bëggee boole dafay metti. Mais Yàlla dimbali ñu, liggéey bi yëpp jaar yoon, liggéey bi yëpp jaar yoon. Damay remercier kenn, parce que dafay am liggéey bu amee koo xam ne mooy liggéey directement ak ñun, mooy le major. Fu ma toog dama ko wax, madame Mbaye. Ba mu ñëwee dafa boole lépp. Madame Mbaye ba mu ñëwee dafa boole lépp et c'était pas évident. Fële la doon liggéey, am na ñu mu doon liggéeyandoo, ñëw fekk fii ñi metti woon na. Mais ba mu ñëwee dafa boole ñëpp, mu boole ñëpp. Juste CDS am, médecin chef ñëw fi, mu jóge poste de santé ñëw centre de santé. CDS bi fexe ba ay spécialité am fi. Bloc tabaxoon nañ ko fi, mais service bi demeewul noonu. Maire ñëw na fi, maye fi ay kit ba waa Wakaam xam fi, ndax boobu sax couverture maladie universelle kiiwul woon, yeggu fi woon bu baax, district la yemoon. Donc ñu ñëw fi, cardio am fi, pédiatrie am fi. La ñu doon wuti feneen mu doon metti ci ñun nag, parce que nit daan na jóge Wakaam boobu di fanaane buntu hôpital Dantec pour mën a faju. Boobu nit daan na jóge Wakaam fanaane hôpital Dantec pour mën a faju. Tey da ngay toog sa kër ba mu neex, ba heure bu mu la arrangé nga ñëw, te boo ñëwee da ngay gis médecin, te boo fi ñëwee guddi ak bëccëg da ngay gis médecin. Heure boo ñëwee da ngay gis médecin. Man feebar naa fi feebar boo xam ne gynéco la soxla woon, mais bi ma fi ñëwee 20 heures dama fee fekk gynéco. Donc loolu yëpp yokkute la. Nit nag boo nattee sa bopp daaw, natt sa bopp daaw jéeg, fekkee ren, di nga xam ndax changé na wala changé wul, di nga xam la gën li fi ne moo gën wala li fi ne woon moo gën. Ñun vraiment li fi ne tey daf ñoo gënal, daf ñoo gënal bu baax a baax, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal lu ñu mën 2021 bi, Yàlla nañu mën lu ko raw fuuf 2022. Yàlla dimbali ñu suñu centre de santé bale ubbi, Wakaam Doyal ci ay kii, parce que ubbi nañ récemment infirmerie Cité Avion, dem nañ fa keroog, macha Allah, mu nekk bijou, nekk joyau. Donc Yàlla defal ñu jàmm, mais meruñu de, meruñu, kontaan nañ torop. Docteur Diop, li ñuy gën a soxla ci nit, gis nañ ko ci moom, mooy ouverture. Ubbeeku na, ñeme nañ ko, accessibilité, boo ko bëggee gis di nga ko gis. Te ñi mu war a waxal, mu ngi wax ak ñoom. Gis nga, boo waxul ak ñi nga war a waxal rek, ñi nga warul waxal ngay waxal. Fii koo fi fekk rek, même bu del fi jiitoo 2 fan, am na loo xam ne mën na la ko yokkee. Yàlla mën na la may njàng comme ni mu ko mayee ñeneen ñi. Mais ñun tam jàng nañ li tubaab di wax sur le tas de jàng mbedd, jàng mbedd, jàng nañ ci lu bëree bëri. Te xam nañ ne docteur Diop, ñun li ñu jàng xeebaluñu ko, xeebuñu benn jour. Ñu ngi koy ñaanal nag, yéen bi ko Yàlla yéen, Yàlla na ko ko oyofal, Yàlla na ko ko oyofal nii Yàlla oyofalee mbaxane. Na xam ne rek lépp luy yenu, incha Allah, su fekkee ne mën nañ ko abal suñu ñaari loxo mu yenu ko, dinañ ko ko abal ñun, ndax xam nañ ne moom suñu ànd ak moom ci kanam lañ jëm, duñ fi gis dara lu ñu metti. Da ngay wax Annette Mbaye d'Erneville sax, mais damaa defe ne ñun ñoo ci gën a feeñ, parce que jaar nañ fi ci lu bëri. Programme bu ñu am, nga xam ne dañ daan dem kër ak kër ak kër di ci wax. Tey yaa ngi ñu ubbil ay bunt, ñu mën a ñëw wax ak yow, nga teg ko ba koo xam ne dugg nga centre de santé Annette Mbaye d'Erneville wala dugg ci réseaux sociaux yi, di nga gis li ñuy wax. Donc en sensibilisation boobu moo gën a mën a yaatu ni ñu doon def, te yaa ngi ñu ciy dimbali. Yow tam, yàlla na la Yàlla fay, Yàlla may la wér. Di leen ñaanal rek, di leen ñaanal at bi 2022, Yàlla na leen gënal 2021 bi. Yéen a xam lu ngeen bëgg, yàlla na leen ko Yàlla may, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ñu ko ñun ñëpp. Yàlla nañu Yàlla yokk, Yàlla dimbali ñu projet yi nga xam ne ci la ñu jëm, Yàlla yombalal ñu ko, barki Seydina Muhammad. Leneen li ma bëgg a wax rek mooy ñu dellu ci geste barrière yi, parce que jóge nañ ci ay fête, ñu ngi jëm ci campagne électorale. Nañu respecter les gestes barrières, mais surtout nañu ñëw ñu vacciné wu. Nañu ñëw, moment bi tollu na, tollu woon na foo xam ne dañu naan raxasul, takkal masque, takkal, loolu yëpp ba tey jógu fi. Mais nañu ñëw ñu ñakku. Ñàkk yaa ngi fii, kenn jënd ko, te kaay yokku na. Léegi dematoo Philippe Senghor, dematoo fii ci Annette Mbaye d'Erneville ngay ñëw ñu dépister la, fii lañ lay joxee sa traitement. Donc nit ñi nañu ñëw ñu ñakku balaa dépistage ak traitement di ci am. Omicron bi ñëw na fi te am na fi doole, dafa gaaw moom, wàllem dafa gaaw a gaaw ba dafa doy waar. Fan yi dëkk bi fooroom nit ñaa ngi ne damaa soj, damaa sëqat, damaa kii. Waxuma ne ñu moom la de, mais képp ku yëg signe yooyu, na nga dem defi test, ñu xool lan moo la dal. Ndax feebar bi nag mën nga koo am jeune mu bañ laa tëral, mais mën nga yóbbu rey sa waajur wala rey sa dëkkandoo. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm ju bëri. CDS beeg prestataire yeeg bàjjen gox, communauté bi Wakaam, Yàlla nañu am jàmm.
Paludisme, tension, diabète, tuberculose, ki mu dal sonal la lool, ñëwul fii ñu fajal la ko.
Le centre de santé Annette Mbaye d'Erneville de la commune de Ouakam est sponsorisé par Christina Médical, Prodige Pharma, Rainbow Tech System et la commune de Ouakam.
Réew weer gu yaram ni mu amee solo ci doomi aadama, Annette Mbaye disponible 24 heures sur 24. Kon d'Erneville de doy na ñoo.